Kuréel bii ma jëkk a wax ne dañoo fekk ñoom dañoo gëm madrasa Sofiya ba daan ci yëngatu. Cheikh Ahmadou Bamba bi mu ñëwee, li mu digal ñi ñëw ñàmbaasu ci moom, féeteeg moom, la mu leen digal mooy: fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yahida. Wird wu mën a doon ci wird yi ngeen fi gis, na ngeen xam ne dafay yóbbu nit ci péyub Yàlla. Daane sawaun intama ilal jilaani aw intama li Ahmada Tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qataan ala sawaabi. Kon bi mu doxin woowu la ci doxee, muy ni ñi ngeen fi fekk ñu gëm école tasawuf bii di ci yëngutu, moo xam ci école Cheikh Abdou Khadir Jilaani lañ fi ñambaasu wala ci école Cheikh Ahmad Tijaani lañu ñambaasu, ñoom ñëpp ci dëgg lañ nekk. Mu mel ni kon foofu taxawaay bi Alquran taxawee muy amana rasul bi ma unzila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Ni Alquran waxee ni yonente bi gëm na li ñu wàcce ci moom, waaye gëm na moog jullit yi gëm nañu it li Yàlla wàcce woon ca yonente ya ko jiitu woon. Kon Cheikh Ahmad Bamba doxin woowu la doxe, te mooy sunu royteef yi nga xamante ne jamono bu ne wa maanaam ci war nañuy seet la mu daan jàngal, ñu di ko fàttaliku. Léegi moo tax may occasion ci leeral kuréel yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam fekkoon ci Madina ak na mu doxeele ak ñoom, ma di ci occasion pour wane kuréel yi nga xamante ne moom la Cheikh Ahmad Bamba fekkoon fii bi muy feeñ ak jëflante bi mu jëflante ak ñoom. Kuréel bu ci ne jëflante na ak ñoom jëflante bu yell ci nam yell. Kon kuréel boobu la mu ca leeral mooy loolu nga xam ne kon taxaw di werante mbaa xuloo mbaa xeex amul ci diggante boobu, wala boog moom woote wu ko, waxu ko. Ñaareelu kuréel bi mooy ñi nga xam ne dañoo xool beneen école, waaye école boobu ci école yi diine yi la bokk, ñu wax ne ñoom boobu moo leen doy féete ca. Waxut ni ngeen jóg xeex ak ñoom, waxut ni ngeen saaga leen, waxut ni ngeen mere leen, waaye lam ci wax mooy wala tuaadu man raaytum fiihi yuxriju laa ilaha illa allah. Léegi képp ku ngeen gis muy wax baatub laa ilaha illa allahu ci làmmiñam rek, bu leen ko jàppee am noonu. Kon loolu ba tey lijjanti na fànn kooku mu féete bor, nga xam ne xaj na ka ñàkk a jàng la muy jàngale mbaa mu jàng ko te ñàkk koo dégg. Léegi kenn ci ñaar yooyu mooy def lu wuute lu juyoo ak loolu yi muy wax. Waaye loolu ba tey, loolu la mu ci jàngal, bu ñu ko jàngee ba tey, liñ bëgg a doxal danañ ko doxal, liñ bëgg a woote danañ ko woote, ba ci biir woote bu rafet boobu sax adduna bépp mën nañu tee wuy si ba liñ bëgg a taxaw taxaw. Te loolu mooy aw yoonam moom Cheikh Ahmadou Bamba. Ñetteel bi nag mooy yahud yi ak nasaraan yi ma wax ni ñooñu lam ca wax mooy ñooñu léegi xilsa lañ war a doxe ak ñoom, ndax Yàlla li mu wax ci Alxuraan mooy yaa ayyuha alladina amanu qaatilu alladina yalunakum min alkuffaari wala yajidu fiikum xilsa. Ñi nga xam ne dañoo nekk ak yéen ci yéefar yi, na ngeen xeex ak ñoom te nañ gis ci yéen ak tar. Sëñ Tuubaa tartar boobu la doxee ñoom. Yaa ayyuha alyahudu wa nasaara baarastumul muntaqimal jabbaara. Noonu la waxee ñoom, wax na leen ba ni waylun lahum, waylun lahum, waylun lahum, waylun lahum, waylun lahum, tabban lahum. Kon ñooñu xilsa bi nga xamante ne moom la Alxuraan digle, moom la digle ñu moom la doxee ak ñoom. Kon loolu muy ñetteel bi. Ki nga xam ne nag léegi bëgg a dund moo ko joo ci, mën naa am mu doon ñàmbaasu ci kuréelu islam bi, ba mu gisee beneen kuréel di dox mu jàpp ne foofa la dund ba gën a yaatoo, mu dem féete ci foofa. Ñooñu la mu ca wax mooy waylun liman ila nasara maala li kay yanaala miknatan aw maala. Mu ne tuskare ñeel na ki jeng jëm ci yéefar yi te jubluwu ci dara lu weesu bëgg daraja mbaa mu bëgg alal. Waaw, ndax Yàlla dafa wax ni walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin. Te jullit bi bu fekkee ne am na kóolute ci Alquran, am kóolute ci waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dana xam ne lii mu nekk nii ci la lim soxla lépp ci la nekk, ba jëral mu ko fi bàyyi di dabu ji leneen feneen. Léegi kuréel bi nga xam ne nag ñoom mu ñoo taxawee taxawaay yi muhaajiroon ak lansaar yi ci moom nag, te mooy ñi nga xam ne dañoo doon ay mbokki boppam, jege ko, gëm ko, ak ñi nga xam ne dañoo jóge feneen ñëw xool ko ba mu doy leen ñu gëm ko, ñooñu dafa am nu mu waxee ak ñoom ñoom itam. Waaye ma jubloo woon rek ni njàngaleem islam ba muy door a tàmbali ak bi mu ñëwee moom di ko yeesal si ba jamonoy tey jii mel na njàngale mi la. Yoon wi nit jaaroon pour am ci la mu ca am wenn wi la, yoon wi nit daan jaar ngir ñàkk ko it wenn wi la, muy ndigal la ak tere. Léegi ñi nga xam ne nag dañoo aju ci moom, lan la leen digal? Wasaytukum yaa man taallaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatruku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kulli mushtabih wa kulla mushtabih.
Yéen ñi nga xam ne da ngeen a aju ci man tey déglu samay ndigal, li ma leen digal mooy ngeen bàyyi lépp lu araam ci sharia, nga xam ne alxuraan daf ko araamal mbaa sunna araamal ko. Maa ngi leen di digal ngeen bàyyi lépp loo xam ne dañ koo sib ci sharia. Maa ngi leen di digal lépp lu lënt ñu naan dagan na wala daganul sax, na ngeen ko fa bàyyi. Daa cee teg ni man alima al jamia fal yu faariqa. Képp ku dem ba loolu yi nga xamante ne moom la diine di digle ak a tere, la cay la ñu araamal ak la cay la ñu sib ak la ca lënt, boo demee ba xam ko, xam ne mi ngi nii, bu la neexee mën ngaa dem beru ci. Wa man biha jahila fal yuraafiqa. Waaye ku ko umpale ku ne nag, na ànd ak ña ko ko mën a leeral, ñu def ko leeral ba mu koy leer. Kon loolu mooy li nga xam ni moom la digle ci fànnu ñi ko topp. Ma jubloo wax rek ni kon kuréel ya yonente bi fekkoon foofa mooy maanaam xaaji kuréel yooyee, kon dafa mel ni Sëriñ Tuubaa fekk na leen fii léegi, te na yonente bi jëflante woon ba lenn lu ne féete fa mu war a féete, dara lalul morom ja. Léegi jëflante boobu la indi ba ku déglu aw jàng na muy jàngalee te jéem caa jaar, léegi loolu jàmm ji ñu soxla ci àddina bi mën naa nekk, day am ci kaw yi jàngale na. Moom ci jëmmi bopp mit mu leeral ni juyeewut ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci dara, ndax diini kitaabul Mustafa laa xayru, mooy sama diine mooy alxuraan mii yonente bi sallallahu alayhi wasallam andi, du leneen. Am na fu mu wax ni aqsamtu billahi inni linnabi abadan xillun wa hibbun, giñ naa ci Yàlla ni soppe bi yonente bi laa, ab xaritam laa, wa maa yaabaahu abaahu, lépp lu mu bañ bañ naa ko. Fii mu ni nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in, yonente bi de mooy sama jubluwaay ci lu mu mën a doon, wa maa yaabaahu abaahu, lu mu bañ rek bañ naa ko. Nga xam ne loolu man danaa ci dégg ni kon ka dem jàng yonente bi, bu fekkee jaawalewut, nga xam ne jàng na yonente bi ba xam yonente bi lan fan la jëmoon ak fan la jublu woon ak lan moo doon ak bëgg-bëggam rek, buy dund ca loola léegi mi ngi ci biir Cheikh Ahmadou Bamba. Gis naa ci ni fu nit mën a nekk te nekk ci diine yonente bi, ndax ab tool la bu mu ñëwoon ngir di ko wattu si li nga xamante ne ay déggin la yum génnee te nit ñi xamuñu ko. Bu fekkee moo ko génnee bu wér, nga xam ne ay nattable amu ci rek, bu boobaa nit ñi li ci seenu dégg amut, waaye la ci seenu dégg aggut, waaye amut lu mu juyoo ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom ci jëm bopp, te jubluwutu juyoo ak moom ci benn bor. Ci biir loolu wax nañ ni kenn ci kilifa yi tasawuf yi ci Sénégal yónnee woon na ko ab ay hadiya. Ba mu ko yónnee hadiya ya, lam ca bindaale ci ñaari bayt, lam ca wax mooy hadiyatun mujibuha ijtilaabu mahabbatin yaa ayyuhal xubaabu adaama rabbuna al ali xabla wisaal yaqi lana charra alladi aada wasaal. Mooy kooku dañu ko maa ngi lay yónnee addiya ji, waaye li ma ci jublu nag mooy sàkku ak cofeel ci yéen, di ñaan Yàlla nag buumug jokkoog bokk dox suñu diggante ba mën noo fegal wépp ayu ku dikk dinu noonu mbaa ayu képp ku jóg dinu songu si. La mu ko tontu mooy jazaakumu xayral jasal wahaabu, mooy yal na la Yàlla fay ngën ji pay ci addiya ji nga yónnee, waaye cofeel gi nga wax ni moom nga jubloo, moom nga wax ni moom nga ci jublu nag, wa fii safal wi daal di laa tartaabu, bu leen sikka mukk ci ni am ngeen cofeel gu sell ci man. Daal ni fa kayfa laa, nan ngeen di bañ a amee ak cofeel ci man, nan lay ba nan laay nan nan la cofeel googu di bañ a nekkee te fekk wal Mustafa al mujaabu imaamuna wala xit la laanahaabu. Ginnaaw nga xam ne ñun ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu njiit rek, kon cofeel gi jëkk nga koy sàkku ci man sax am nga ko. Moom kon doxin boobu la daan dox, mu doon am njàng moo xam ne jamono bu ne war nañ koy bàyyi xel noonu. Waaw, ba muy wax it xot ummatal Mustafa an kulli mafsadatin wal tarxamil xalqa yaa man jaddahum badaa, bi muy ñaan dane Yàlla yal na nga aar mbooleem xeetu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba bépp yàqu-yàqu du agsi ci ñoom. Waaw, kon léegi dafa mel ni dafa ab tool la buñ ko yebal mu ñëw di ko aar si rek, waaye sax du loo xam ne ay différence dafa am ci diggante bi mbaa dara. Léegi kon loolu ab muxaddima la boo xam ni danañ ci dégg ñëw gi yonente bi ñëwal Madina ak kuréel yam fa fekk ak nam ko tege ci aw yoon ba leen du ne taxaw fa mu war a taxaw. Léegi waqaatu Badrin biñ ci agsee, mën naa ni am na yu ñu ca dégge, wala boog dërs bi ma jëkk a gis ni mënees na ko ci jàng ci xew-xewu Badar boobu, mooy ni nit balaa ak nitee ma mat dafa am ab cër ci dundub ruux, ndax Yàlla dafa bind doomu aadama bi Am ñetti matière yu bokkul yu mboole ci moom. Benn matière bi mooy aw yaram. Yaram ñu ngi ko jëlee ci suuf, dafa am lu mu laaj ci wàllu dund, waaye matière yaram boobu bokkut ak matière xel. Xel moom itam beneen matière la bu nekk ci doomu aadama bi te dafa am lu mu soxla. Ruu beneen mbir la boo xam ne moo gën a suufe ñaar yëpp. Wa nafaxtu fiihi min ruuxi, nga xam ni ak leer la gu bàyyi ko ci Yàlla, mu wol ko ci doomu aadama bi. Man nag nit ki balaa ak nitee ma mat sëkk, balaa ak nitee ma mat rek, dafa am ab cër ci dund googu nga xamante ne mooy dund ruux. Ñu bari nag bàyyi nga xel, ndax dafa mel ni dafa ruqe, waaye yonente yi dañu ñëwoon ngir génne ko.